Salaamaaleykum, bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qada Alxaaj, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm rek ci dañu jàngal teggin ni ñu ko waxe woon, teggin sa digganteeg ñi nga xam ne ñoo la féete ak mag, waaye itam yërmande sa digganteeg ñi nga xam ne yaa leen féete mag, waaye itam def ne sa bopp rek ci mboolem ñi nga xam ne ñoom nga maaseel, ak itam teggin sa digganteeg sa sëriñ wala képp ku ñuy yaakaar ci wàllu Yàlla, ak itam teggin tam sa digganteeg sa bopp. Nit ki ci moom am na teggin yoo xam ne moom teggini boppam la ko war ci boppam ak sa digganteeg sa borom. Yooyu yëpp rek sëriñ bi daf ci bàyyiwul dara, ci lañu nekkoon ak yéen incha allah. Ba tey ñu toll ci fi nga xam ne fi lay indiwaatee ñetti abyaat yoo xam ne moom itam kenn ci shu'ara yi moo ko defoon, muy wax ju am njariñ, muy wa kun kama qaala shaa'ir, ni mu ko waxee ne na ko waykat ba waxe woon rek: uhibbu makaarima al axlaaq juhdi wa akrahu an uiba wa an uaaba wa asfahu an sibaabi nnaasi xilman wa saru nnaasi man yaxwa sibaaba wa man haba rijaala tayahabuhu wa man xaqa rijaala falan yuhaaba. Muy wax ju am solo, sëriñ bi indi ko fii. Nga bàyyi xel ne waxoon naa ne sëriñ bi téere bi daf ci bari lool ab yaat yu muy indi yoo xam ne doon yoo xam ne moom ci boppam moo ko way, waaye dafay nekk wax ju am njariñ mu indi ko. Na nga xam ne ka mu jël ab téereem di ko way noonu la dajale woon ay wax yu am njariñ yu gaa yu baax yi defoon. Moo tax mu ne na ko waykat ba waxee rek, nee na man day uhibbu, damay bëgg makaarimal axlaaqi, tedd ngay jikko yi, juhdi, sama kemtalaayal kàttan. Ne jikko yi rafet yi moom bëgg naa ko, danaa ko dabo ci sama bopp lu ma man. Wa akrahu, danaa sib itam an uiba, ci dee fi ma ayibal, mooy bëgguma nag wax dëgg ku ma ayibal. Wa an uaaba, maanaam man sama bopp bëgguma an aiba, may ayibal kenn, wa an uaaba, ak dee fi ma ayibal. Nee na bëgguma ayibal kenn, waaye itam bëgguma ku ma ayibal, mooy bëgguma sikkal kenn, bëgguma it ku ma sikkal. Wa akrahu an uiba wa an uaaba, bëgguma an aiba, man may ayibal kenn, waaye wa an uaaba, ak dee fi ma ayibal. Wa asfahu, dana baale nag xan sibaabi naas, ci ŋàññi nit ñi, xilman, ngir lewet. Te nit ñi nag moom duma leen topp, ndax xam naa ne moom maa ngi ñoom rek a yem, man tam matuma. Wa charru naas, ki yées ci nit ñi nag man mooy képp koo xam ne yahwa, day sopp ak sibaaba, ŋàññante. Nee na ki yées ci nit ñi mooy ki bëgg ab defante fu mu toll, mooy ni ma ko waxee woon rek, maa la gën a nàngam ak da nga xam ne maa la gën a nàngam. Yooyu foo ko fekk rek mooy nit ku bëggub defante, du noppalu, du noppal nit ñi, du noppalu, du noppal nit ñi. Ki noppalu mooy ki dul toppe te du tooñ kenn, ba noppi du topp ko ko tooñ, kookoo noppalu. Moo tax ma ne ki yées ci nit ñi man mooy koo xam ne yahwa, dafa sopp asibaaba ak ŋàññante ci boppam. Daa ni wa man, képp koo xam ne haba, respecté na ar rijaala, góor ñi rek, te yahaboohu, ñu respecté ko. Mooy képp ko wekk nit ñi rek, nit ñi ñoom it danañu ko wekk. Waaye wa man xaqara, ku xeeb ar rijaala, góor ñi, falan yuhaaba, kenn du ko respecté. Mais nit ñi ku leen xeeb ñu xeeb la, waaye boo leen wegee nag ñu weg la. Moo tax ma waxoon ci njëlbeenu téere bi ne nit ñi moom def leen ne sa bopp rek, xoolal li nga bëgg ci sa bopp, ci ku la suturaal, ku la dimbali, ku la yërëm, nga def noonu nit ñi. Nit ñi soo leen defee noonu rek, ñoom it ñu def la noonu. Moo tax ma ne képp koo xam ne wekk na góor ñi, wormaal leen, suturaal leen, nee na ñoom it danañu ko wekk, danañu ko wormaal, danañu ko suturaal. Waaye ku xeebaate rek ñu xeeb ko. Wa man, koo xam ne xaqara, xeeb na arrijaalu, góor ñi rek, falan yuhaaba, kenn du ko wekk. Wala qad ahsana, wér na ne rafetal na, man qaala, ka wax lii may bëgg a wax. Nee na maa ngi bëgg a wax wax joo xam ne ko ko wax, wax na wax ju rafet. Lu mu wax daf ne: ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xadduka mawfurun wa arduka sayinun. Nee na boo defal nii mooy lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka xawraatun wa linnaasi axyunun. Nee na isa chita, neem bëgg nga, an taxyaa, nga dund, wa diinuka, te sa diine, saalimun, di lu mucc, wa xadduka, sab cër, Mawfuuran di lu foor, wa arduka sab der sayin di lu ñoŋ. Kon nee na su boobaa lisaanaka saw làmmiñ laa tadkur bul tudd bihi ci moom awrata mriin awray as cam, mooy ayibi kenn bu ko tudd ci saw làmmiñ. Nee na boo bëggee dund sa diine mucc, sa cër foor mooy ñu dara jàll kenn du la tuutal, sab der ñoŋ kenn du ci teg luñ ci war a teg. Nee na sa làmmiñu bopp bi su boobaa bu ci tudd ayibi kenn, maandul ci ayibi doomu aadama yi. Ndax kat fa indaka nekk na ci yow xawraatun ay awra, te walin naasi ñeel nit ñi alsun ay làmmiñ. Nee na ay awraa gi ci yow muy ay sikk ki ayib, te nit ñi am nañu làmmiñ. Sooy tudd la ne ci ñoom rek ñu daldi tudd li nga xam ne yow it moo nekk fi yow. Kon sutura ba sutura jeex boo ko bëggee yaa ngi koy tàmbale ci suturaal doomu aadama yi, boo leen suturaale rek am sutura. Daane waaye man bu fekkee loolu daf maa yombul nag, nga xam ne man daal man maa yomb rek gis sikki jàmbur, mu ne la kon defal nii, mooy wa in absarat bu fekkee dafa gis aynaaka sa ñaari bët ayban sikk, sa bët yi bu ne jàkk sikk su jàmbur, nee na subaa faxul waxal lahaa ñeel sa bët yooyu ne leen falaa tabsiri bu leen xool kat yaa aynu yow bët, falaa tabsiri bul xool yaa aynu yow bët. Waxal ak boobaa waxal ak sa bët ne ko yow sama bët bii kat bul xool ayibi jàmbur ji, ndax kat li naa si ñeel nit ñi ahyunun ay bët. Suwaa waxal ak say bët nee ko ah moytul, nit ñi am nañu bët kat, te boo xoolee seen sikk ñu xool sa sikk. Ne bu say bët bëggee féqu xool lu mu warut a xool ci sikki jàmbur, waxal ak say bët nee ko teyal gaa yi am nañu bët. Wax lam xamal ne bi am na, mu ne waxlam xamal ne bi am na xulfa waadin wuute ab dël wa kasib ak fen min afatil xadis bokk na ci gàkk waxtaan. Kon ijtanib na nga teet anhuma ci ñaar yooyu. Nee na ñaar yi moytu ko, wax loo narut ak wax lu dul dëgg day gàkkal waxtaan. Tam mag mun ko xas ci xam ci yow waratuñ laa wóolu, ndax mag moom lu mu dem ba màgg ci ba làgg ci caaxaan du ko tàqaleeg moom. Xale sax xam nañ xale bu wax lu dul dëgg ñu jubbanti ko di ko yar ngir jàpp ne dana ko bàyyi, waaye mag moom lu muy def nga xam ne ca ndawam la ko tàmbali ba nekk mag di ko def, xel day not ci ne tàqale ko moom du yomb. Moo tax mag muy fen moom ak muy wax lu mu dul def te fekk tëliwu ko, foo ko fekk rek jërul jëflanteel. Nee na ñaar yi day yàqub diggante, day gàkkal waxtaan. Looy wax na nga ko nar, waxuma ne loo wax na nga ko def ndax loolu yàllaa ko man, waaye looy wax na nga ko nar. Te day yomb léeg-léeg ci nit nga gis ko muy wax loo xam ne même bi mu koy wax sax naru ko. Waaw, fi mu ne danaa fa ñëw, lu yomb nit la ma koy wax danaa fa ñëw, nga xam ne gis gi nga gisee tax mu ne waaw danaa fa ñëw nii, nga xam ne fii danaa fa ñëw googu sax bi mu naan danaa fa ñëw sax yëg na ne naru faa dem nii. Te loolu ëpp naa def. Looy wax na nga ko nar te bul wax lu dul dëgg. Nee na ñaar yi day gàkkal waxtaan, te buñ ko seetloo ci mag rek mag mu ma duutul jarati wóolu. Nee na nga moytu ko. Wa fii xadiisi man nekk na ci xadiisut ki nga xam ne te yonent bi la ci jiblu, ki nga xam ne nu diimu ñi ngi saxal fuñ toll asalawaatu julli yi xale ci moom bil aali ak ñoñom wa saxbi ak i sahabaam asiqaat ñi ñuy dëgërloo ci xam-xam. Nee na ñëw na ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne aleykumul xadiis kun saduqan aleykum, maa ngi leen di dénk alxadiisa waxtaan, maa ngi leen di dénk wax ak sa mbokkum jullit, kun nekkal saduqan di dëgg laa kon faaw looy wax nay dëgg, bul fen mukk ngir dabu intérêt, bul fen mukk ngir mucc ci lu jëm ci sa kaw, ndax fen muslewut, fen joxewut. Lépp loo xam ne da ngaa fen ba jot ci, xamal ne même boo fenutoon da nga ciy jot, ndax boo ci warutoon a jot fen mënu la koo jox. Lépp loo xam ne da ngaa fen ba mucc ca, xamal ne même boo fenutoon da nga ciy mucc, boo fenutoon nit da nga ciy mucc, ndax boo ci warutoon mucc fen mënu la caa musal. Wàccanim na nga teet, mooy na nga sori lool alkaziba fen, li koy tafuusa li koy tafuuqa ngir nga kawe. Nee na fen moom moytu ko ngir ñu am fuñ la teg, waaye buñ la xamee ci wax lu dul dëgg moom ci suuf rek nga jëm, ëpp naa def. Mu ne yaani lim jiblu ci loolu, mu saraa ko ne yaani lim jiblu ci loolu annahu ndaka moom yuusika daf lay dénk rek bi an laa takziba ci nga bañ a fen, wa bi an laa tuxlifa ak ci nga bañ a wuute alwaada ab dël. Nee na mi ngi lay dénk nga bañ a wax lu dul dëgg, di bañ a wax loo narut. Wa yanhaaka daf lay tere anhuma ci ñaar ñooñu, ndax fa innahuma ndaka ñaar yooyu afatul xadis ñooy gàkku waxtaan, ñooy naqaril waxtaan.
Wa qad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na, salla Yàlla dool tedd nga allahu Yàlla taala kawe na alayhi ci wa sallam te dolli ko musal. Yonent bi nee na aleykum bi siddiq, maa ngi leen di dénk dëggal. Xadis baa ngi noonu, aleykum bi siddiq, ndax fa inna sidq ndaka ak dëggal yahdi day gindi boroom ilal birri jëme ko ci mbaax, wa innal birra te ndaka ak mbaax moom it yahdi day gindee ilal jannati jëme aljanna. Wa ma yazaalu du dañ arrajulu waay yasduqu di dëggal, wa yataxarraa tey nattale asidq dëggal ga. Ne nit du dañ ci di wax dëgg. Bu ne wa yataxarraa asidq mooy di wax dëgg, di wax dëgg, di wax dëgg ci lépp lu muy wax. Xataa yuktaba ba def na mujj sax bind indallahi fa sun borom subhanahu wa taala ne diw mi nga xam ne siddiqan ab dëgg laa kon la, ni nga xam ne la ko Abubakar Siddiq amee. Waaye nag wa iyaakum, maa ngi leen dénk itam wal kasibi ak fen. Nee na fen it maa ngi leen dénk ngeen moytu ko, ndax fa innal kaziba naka fen yahdi day gindee ilal fujoori jëme ci kàccoor, day yóbbu borom ci kàccoor. Te wa innal fujoora naka ak kàccoor moom it yahdi day gindee ilal naari jëme sawara. Wa maa yazaalu du dañ arrajulu waay yaksibu ci di fen, wa yataxarraa tey nattale alkaziba fen wa, mooy di fen rek, di fen rek, di fen rek, xatta yuktaba ba def na bind indallahi fa sun borom ne diw mi nga xam ne kazaab ab fenkat la. Ëpp naa def. Dina fen di fen ba adresse ba muy am ca kaw mooy diw fenkat, te loolu nag diw mi wax dëgg ko gën. Daal di jàll ne wa bir na nga baax waale day ko ci sa ñaari waajur, war fuq na nga ñeewante bihima ci ñoom ñaar, ukun na nga nekk mu baadiran di aji gaawe ila amrihima jëm ci seen ndigal ñoom ñaar. Nee na sa ñaari waajur na nga baax ci ñoom, na nga leen ñeewante, na ngay jëfe itam seeni ndigal li fekk ma ngay dëppoo ndigalul Yàlla. Ndax alquran mu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun su boobaa fala tutihuma. Saa boo xam nañ la bëgg man ma ne nag jëmale ci lu neexut Yàlla, su boobaa moom bu ci topp sa ñaari waajur te doo ci am daane Yàlla itam. Kon na nga topp say waajur mooy li feeg ñi ngi lay toppaloo Yàlla. Alquran daa wax fu bari di fonk lu nit ki ngir mu fonk waa ñaari waajuram, nga toppatoo leen, nga yërëm leen. Uffin sax nee na bu ko ci wax kenn, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Na nga leen di wax wax ju neex. Uffin nag mooy mbassa, mooy daal naan paa bi daal daa sonle wala mère bi daal daa sonle, mel ne ku leen kii nii. Loolu nee na ëpp naa def ci diggante nit ki ak ay waajuram, rawante naa nga dem yor ba yor waajur yoo xam ne ay mag lañ. Waaw, ñoom dañ la doon toppatoo ci jamono boo xam ne moo gën jamono bi nga leen di toppatoo, ndax ñoom dañ la doon toppatoo ngir nga màgg, ngir nga tekki, ngir nga jub, ngir nga amal njariñ sam réew ak àddina ak lislaam. Yow nag ñoom dañoo dem rek ba seenu dund cate nga leen di toppatoo rek ngir ñu mottali seenu dund, nga xam ne ñoom seenu dund wéy na ba pare. Dangay gis koo xam ne ay waajuram dañuy feebar, bu fi ñëwee ñaari yoon ñett seet si leen rek yëf yi daf koy soof, naan daal man ñi ngi bëgg a yàq sa liggéey, man daal ñaari fan ñett yu ma am Ndakaaru ñu naan ma soxna si nii wala paa bi nii, naan man daal moom mënatuma ko kii. Nga xam ne daanaka day mujj mel ne ko toq ci baayam di néeg rek ñu ne ko faatu na mu ñëw denc ko. Loolu nag ëpp naa def. Boo fàttali ko ñoom fan lañ doon toppatoo rek, donte da ngay dem ba miraas sa bopp ci seen tawat sax da nga ko def, ndax yaa nekkoon xale boo xam ne mënoo dara, sa waajur di sonn ci yow coono ba metti ci genn wet gi, waajur wu góor yi di sonn coono ba metti ci genn wet gi ci des, lépp rek sa waajur di la ko defal. Boo tawatee mu ñàkk jàmm, nga xam ne bu mënoon a gàddu tawat ji nga wér sax daf koy def, ndax jàpp na li mu ko mën a muñ yow mënoo ko ne muñ. Képp comme xam ku baax naan ko ñaanal sama doom ji, ñaanal sama doom ji, lépp luy lu baax mu yéene ko, di xeex ngir yow, di xuloo ngir yow, ku la jooyloo mu tàggale ko sagoom, di daj ci yow lu ne. Xale kenn ku ne xam ne xale ak événement bu jotee ni muy sonale ay waajuram, lu ne mu bëgg ko te lu ne ñu jéem ko lijjanti ngir yow. Duñ bëgg nga mer ci dara, duñ bëgg nga jooy ci lenn lu sa moroom am, di sonn ci yow ci wetu ndeyjoor ak càmmoñ, muy zaahir ak baatin. Lu ne rek sa yaay daj na ko ci yow. Kenn ku ne ku dem ba màgg war naa xam ne lu ne yaayam daj na ko ci moom, fu ne gàddu na la jëme fa. Baay bi waxi nopp, fu ne rek dugg na fa ngir am lu lew lu ngeen mën a dunde, fu ne dugg na fa ngir am lu lew lu ngeen mën a dunde. Léeg-léeg mu toll ci guddi yu xata xata xat xat yu doy waar yoo xam ne kenn du ko mën a nettali, ngir rek lu lew loo xam ne dana ko mën a dunde.
Ak njabootam lu ne rek. Waaw, nga xam ne sa baay ak sa yaay ñu ngi doon la toppatoo ngir nga màgg, ngir nga jub, ngir nga tekki, ngir nga jariñ. Yow nag defoo lu rek ñu dem ba seenu dund mat, ñu koy mottali rek ngay taayal ci ñoom. Loolu ëpp naa def. Kon nee na wa bir na nga baax waale day ko ci sa ñaari waajur. War fiq war fuq na nga ñeewante bihima ci ñoom ñaar. Wa kun na nga nekk mu baadiran di gaawe ilaa amrihima jëm ci seen digal. Wantahi te nga bàyyi, nga daytal am jumlati ci ma ci mboolem loo xam ne xad nahayaaka tere nañ la xanu ci moom, te nga bàyyi lépp lu ñu la tere li rabbika jëm ci sa boroom. Fa yazdaada ba dana dolliku olaaka sa kawe. Mooy na nga moytu lépp luñ lay tere te la mooy li la Yàlla tere rek, na nga jëfe lépp luñ lay digal te fekk boobu mooy li la Yàlla digal, ndax ndigal Yàlla yi rek lañ lay digal, tere Yàlla yi rek tam lañ lay tere. Mu ñëw ci nag ne wa kullu man yakunu minka akbara min al aqaaribi fa kun mu axara. Fa kun mu axara mooy na nga leen wet. Mu ne wa kullu man képp koo xam ne yakun dana nekk akbara di gën a nekk mag min ka ci yow, min al aqaaribi ci say jege ñaale mooy say mbokk, fa kun na nga nekk mu axiran di aji wekk ko. Mu ne képp ku la mag rek jox ko ciru mageel ba mu am ci yow, na nga ko suturaal, na nga ko wekk, na nga ko wormaal. Daal ne waxayrihim ak ku dul sax say jege ñaale, waxayrihim ak ku dul sax say jege ñaale mooy jullit ñëpp rek. Kon daal wa kun na nga nekk maa jamihi naasi, maa naasi di ànd ak nit ñi, wa kun na nga nekk maa naasi di ànd ak nit ñi jamihun mboole seen bil xuluq ci jikko ja alxasani ji ay rafet. Ne nit ñëpp rek na nga ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. Soo ko defee day yux bi ka dana la bëgg albadiu Yàlla mi nga xam ne moo fent jaam ñi, moo leen amal ci biñ amutoon te royewu leen ci kenn. Nee na boo amee teggin day di jëflante nit ñi ci jikko ju rafet, suñu borom subhanahu wa taala dana la bëgg. Jëflante doomu aadama ci jikko ju rafet nag mooy doo tooñ kenn te doo topp ak tooñ. Ñeenti anam yi nga xam ne doomu aadama yi ci lañ baaxoo lor seen moroom, danga ciy moytandikoo lor kenn, te ku la ci lorit nga ne rek xam naa ne moom mën a yem, matu ba naa ko bañ a topp rek. Nit ñi lañ baaxoo lor seen moroom mooy ñu lor la ci seen xel, baa ñu lor la ci seen xol, baa ñu lor la ci seen làmmiñ, baa ñu lor la ci seeni cër. Lor nit ci sa xel mooy ëmbal ko njort lu ñaaw, njorte ko kum doonul, njorte ko kum doonul mooy dëkkal ko fu mu dëkkul. Loolu mat a moytu la, ndax nit ki li nga ko njortal te doonu ko dëkku fa, da nga ko wax, bu yàggee da nga ko wax te nit ñi danañ ko fas. Loolu di law di dem rek te yow yaay ki ko tàmbali. Kon loolu mat a moytu la. Lor nit ci sa xol nag mooy am ci moom yéene ju ñaaw, nga xam ne bu ko ab safaan daloon tey daf lay neex, ëpp naa def. Waaw, ndax loolu kañaan day daal di feeñ su boobaa. Kon lor nit ci sa xol mooy yéene ko lu bon. Lor nit ci sa làmmiñ nag mooy di ko wax lu ñaaw ci sa làmmiñ, di yëkkati kàddu yu ñaaw di ko ko teg. Boo ko defee nit lor nga ko ci sa làmmiñ. Lor nit ci say cër mooy def ko ko, dem tuur deretam, wala nga fitnaal ko, dóor ko, wala yu mel noonu. Yooyu yëpp mat naa moytu, wala nga jël alalam. Yooyu nag dañ ci moytandikoo lor kenn, ba noppi daal di xam ne nag xam naa ne nit ñi maa ngi ñoom a yem rek, man tam matuma, kon mat di gine ci man rek moo ne ci ñoom, naa leen jéggal rek, waaw, deen bañ a topp. Loolu mooy jëflante nit ci jikko ju rafet. Doo ko topp ci jikkoom, da ngay téye sa jikkoy bopp ju rafet ji nga am. Jikkoom ji ñaawam jooju doone ko maa la gën a nàngam, waaw, maa la gën a nàngam, boo ko waxee rek fekk nga ko ci jikkoom, kon léegi yéen a yem. Gaa yi nee nañ mbaam sax bu la wéqee boo ko wéqee rek léegi ñaara fa ne léegi ay ximaara yi lañ doon kon ëpp naa def. Mu ne waxasin na nga rafetal alxuluqa jikko ja bi taraxu bi ci yaatal, na nga yaatu dënn, na nga leen xajoo. Wa bit tawaddudi ak ci sopp sopplu ilihim jëm ci ñoom, tux ba bi kon def na la sopp. Na nga yaatal sa jikko ju rafet ñoom ak sa dënn te sopp sopplu leen ñëpp, wan leen ak cofeel ak mbëggeel. Ñëpp rek xajoo leen, wan leen ak cofeel ak mbëggeel. Wala yi ne na nga nooyal alxawla wax ja li kulli naas ñeel képp ci nit ñi. Nee na képp nit kum doon rek na nga nooyal sa kàddu ci moom. Bul wax ak nit di ko gëdd baaga di ko accuser ci ay mbir, nooyalal sa kàddu ci ñëpp.
Fa innahu wér ne na loolu min chimil akyaasi mi ngi bokk ci jikko yi ñi nga xam ne ñu ñaw lañ, ñu yeewu lañ, ñu am xel lañ. Fa axbaroo xibaar nañ wax ne bi anna nisfal xaq li ndaka genn wàllu xel tawaddudun mooy ak sopp sopplu linnaasi jëm ci nit ñi an sil fadli jële ci borom gëneel la. Genn wàllu xel mooy nga wan nit ñi ak cofeel, wan leen bëggeel. Wa min saadatil fata bokk na ci texe kem si xaysu qasada fu mën a jiblu allah yarudduhu mu bañ koo delloo fu aadu si rasat, fu aadu si rasat xolub boroomu njub. Bokk na ci texe kem si mandarga mi wane ne ku baax a ngi nii mooy du dëgmal mukk nit ñu baax seen xol di la delloo. Maanaam da fekk mukk nit ñu baax ñu yiwe toog nga dëgmal leen ñu ah diwa ngi ñëwati rek daal moom waxam ji rek ko yàq, bu ñëwee daal di fi wax yu kenn mënti dégg, baa ñu naan bu ñëwee di fi def lu kenn xamul, nga xam ne bi nga ñëwee rek xol yëpp delloo na la, yaa jëgër jëgëri ñëw rek waaye xol yëpp rek delloowaat na la ginnaaw. Noonu loolu ëpp naa def, loolu de mandargam nit ku baax waaw. Mu leeral ko ci saraa bi ne yaani lim jibli ci loolu annahu naka moom ya'murka mi ngi lay digal bi birri waalidayka ci baax ci sa ñaari waajur, wa an tarfuqa ak ngay ñeewante bihima ci ñoom ñaar, wa an tubaadira ak ngay gaawante ila amrihima jëm ci seen ndigal, wa an tantahiya ak ngay moytandiku amma wala si lépp loo xam ne nahayaaka tere nañ la xanhu ci moom. Ni mu ko waxee woon rek nee na say waajur daal bëgg leen, warmaal leen, suturaal leen, yërëm leen, te lépp luñ la digal ci lu baax nga def ko, lépp luñ la tere ci lu bari nga bàyyi ko te xam ne yow lay jariñ. Qaala allahu taala, sunu borom subhanahu wa taala nee na wa wasayna al insana bi walidayni xusnan. Wa wasayna dénk nañ ñun Yàlla al insaan nit bi walidayni ci ñaari waajuram xusnan njekk. Yàlla nee na ñun Yàlla dénk nañ nit ngir mu jëflante njekk, jëflante bu rafet ci digganteem ak ñaari waajuram. Daane ilaa xayrika, maanaam ak jëm ci kon léegi rafo mu dugal foofu moo fi amut ilim ne ilaa xayrika, déedéet, ilaa xayri dalik, ilaa xayri dalik la. Kon muul boobu jar naa xoolaat, ilaa xayri dalik bokkut ak nag bi ma tiim ni moom lim bind noonu la. Ilaa xayri dalik mooy ak jëm faneen fudul ci béréb boobu minal laaya ci ay aaya, muy wa wasayna al insaana bi walidayni xusnan la wax ne suñu borom sax waxu ko fenn foofu rek, wax na ko feneen ci alquran fudul foofu. Mu ne wa bokk na ci lim lay dénk rek an taburra ngay baax man ci képp koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a nekk mag min ko ci yow, min aqaaribika ci say jegeñaale, wa xayrihim ak kudul ñoom itam. Wa tuxsina na ngay rafetal alxuluqa jikko ja maxa jamihi naasi ànd ak mboolem ñi ñëpp. Wa turaxiba ngay yaatal bihim ci ñoom, nit ñi na nga leen yaatal mooy yaatu dënn xajoo leen. Wa tatawadda da nga sopp sopplu it ilayhim jëm ci ñoom. Wa tataxabbaba nga bëgg-bëgglu itam ilayhim jëm ci ñoom. Ndax kat fa inna tawadduda ndaka ak sopp sopplu ila naas jëm ci nit ñi nisul xaq li mooy genn wàllu xel. Nit sax xañ na léeg-léeg mën naa mel ci jikko noo xam ne doo ko safoo dara ngir ay jikkoom yu ñaaw, waaye sax bu mu tax nga feeñal ko ci moom, wan ko rek mbëggeel ak yërmande. Wa min saadatil mari bokk na ci texe cam si an laa yarudduhu mu bañ koo delloo xalbu muminin xolub aji gëm, nga doon koo xam ne doo dëgmal nit ñi mukk ñu lay sooflu. Wantu lay na ak ngay nooyal itam alxawla wax ja li jamihi naas ñeel mboolem nit ñi, nit ñi ngay wax ak ñoom ci kàddu gu nooy. Dégg nga alxuraan ne waxdud min sawtik, sa kàddu na nga koy damm di ko noyal, kàddu gu rëy kàddu mbaam rek lañ koy askanale. Ne ankaral aswaat la sawtul xamir. Mu ne kon wantu lay na ak nga nooyal alxawla wax ji li jamihi naas, ndax fa innahu loolu kat min chimil akyaasi bokk na ci jikkoy way ñaw ñi, ñu baax ñu yeewu ñi, nee na duñ wax ak nit di ko gëdd. Mu wax ne mu jàll wax ci abyaat yi ne wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin. Wa zur na ngay ziyaare, na ngay visiter, mooy na nga dem di nemmiku xiyaar al ulama, tànnee fi borom xam-xam yi, borom xam-xam yu baax yi ragal Yàlla, nee di leen ziyaare di leen nemmiku. Wa saalihiina ak gaa yu baax yi, ña nga xam ne it bu dul boroomi xam-xam it Yàlla defar na leen, defaru nañ, nee na ñooy it di leen nemmiku ndax da nga jëlee ci ñoom ay xikma. Wax dimhum nga leen di liggéeyal lillaahi ngir jëm Yàlla, Yàlla màgg na, Kulla xiinin, jamono ju nekk. Watlub, na ngay sàkku itam du'aahum, seen ñaan. Na ngay sàkku seen ñaan, mooy gaa yu baax yi boo demee ci ñoom na nga sàkku ci ñoom ñaan, ndax jibóo nañu ak seen borom ba la nga ñaan ñu ñaanal la ko ci suñ borom, suñ borom mën na ko nangu. Moo tax watlub, na nga sàkku du'aahum, seen ñaan. Te itam wa kun, na nga nekk saa tabarrukin, di boromuk barkelu, minhum, ci ñoom, abadan, ba faaw, da ngay sàkku barke ci ñoom. Fa tasdaada, ba dana dolli ko alhuda, njub ga, kon da nga dolli ko ak njub. Daan ne fa innama ijlaalu aalimin, wér na ne màggal borom xam-xam day, amila, boo xam ne jëfe na xam-xamam, nee na ijlaalu rabbil arshi, màggal borom aras rek la. Màggal borom xam-xam bu jëfe xam-xamam, nee na màggal Yàlla la. Fii maa ca la nga xam ne xat nuqil, toxaleef na ko. Waxay suma saaxabta, foofu àndanteeg tam shaxsan, jëmm, akbara, ju gën a nekk mag, min ka ci yow, nee na falaa tazal, bul dañ, mu wax xeran di aji wekk la ñeel ko. Falaa tazal, bul dañ, mu wax xeraa di wekk la ñeel ko. Nee na foofu àndanteeg ko la mag daal, bul dañ mukk ci di ko wekk, mooy di ko jox ab cër. Fi safarin, moo xam ci tukki la, aw xayrihi, wala ludul ci ab tukki itam, na nga koy jox cër. Fa asira, na nga koy ëffal, bi majlisin, ca jataay ba, wa bi firashin, ak ca lal ba, saabira, te ngay aji muñ rek. Wala boo àndantee ko la mag daal, na nga ko jox cër, moo xam ci tukki la ak lu dul ab tukki itam. Nee na bu ñu nee ba ca toogukaay ya, na nga ko ci ëffal. Bu dee toogu, na nga ko bàyyi mu toog ci kaw, nga toog ci suuf. Bu dee lala itam, na nga ko bàyyi mu toog ci kaw, nga toog ci suuf, nga xam ne loolu du la wàññi dara, daf lay yokk rek. Moo tax mu ne wajjilis, da nga toog rek yow, alal ardi, ca suuf, wala takun, bul nekk, maa hoo di ànd ak moom, xalal firaas, ca kaw lal ba. Nee na ba ma naan la nag bul toog moom ca kaw lal ba, mooy in daa li tawsiatin, mooy in daa, ndéem woote na, li tawsiatin, ngir ak yaatal. Bam naa ni ah fii kat yaatu na, mën nañ ko bokk, ñëwal nii, ah ñëwal nii sëñ bi, ñëwal nii. Nee na booba laay wax, booba ma tax di wax. Waaw, bam naan la sax ñëwal ak di la xajal, booba laa ne yow jox ko war mooy rek bañ a bokk ak moom toog ci kaw. Ah illaa li durin bokk lu dul ñeel lor, muy ngànt, nga xam ne xaj na suuf ga moo laabut wala moo amul sécurité ci ay ndoxteef ak yu mel noonu, nga xam ne toog ci suuf daal daa wóorut, wala muy ngànt loo xam ne toog ci suuf moom mooy yëmbul, lu mel ne biiru oto boo ci bokk la toog ak kilifa it doo mën lu dul toog ci bañ yi rek, ndax beneen toogukaay du fa am, te diggante bañ nga xam nga mën su faa toog. Wa mata jaa, saa bu dikkee itam, attaama, ñam wa, ilaykuma, jëm si ci yéen ñaar, aw shara, wala naan nga, yaa xulaamu, yow ngóor si. Nee na su boobaa falaa takun, bul nekk, saabiqahu, di ko jiitu, loxo ñeel ko, abadan, ba faaw. Nee na saa bu ngeen toogee bañ indi xéwal gi itam, dafa bokk ci teggin itam na ngeen war a bokki xéwal gi. Bu xéwal gi ñëwee mat naa bàyyi xel. Nee na falaa takun, bul nekk, saabiqahu, di jiitu, loxo ñeel ko, abadan, ba faaw. Bal li fi nekk, intazir, na nga néggandiku rek, amruhu, ndigalam, fii ci xéwal googee, muy lekk ga baa naan ga. Zaaka, loolu, arrachad, mooy njub. Nee na bu ngeen toogee ba indi leen ay xéwal it, nee na nga toog rek déglu ci ndigalam. Waaw, buñ indi xéwal gi teg ko, nga koy soñ naan ko lii kat daa mel ne ñoo ko tax a jóg ak teeñ koo seet ak yu mel noonu. Nee na jëru ko, comme gis na ko te gis nga ko te xam nga ne gis na ko, doy na. Maanaam moom déglu ndigalam rek. Moo tax mu ne kon na nga déglu ndigalam rek ba mu jublu ci, ba mu ne la waaw bismillah, danañ ko mën a seet, waaye bul njëkkante di ko wax naan ko day seet ak xeet yu mel noonu, ëpp naa def. Bokkul na nga nekk nag bi jayidin. Léegi nag tàbbi ngeen ci anamu xewlu, jàll ngeen léegi ci war a xewlu, moo lay wax nan nga war a bokk ak moom xewal gi itam. Bokkul na nga nekk bi jayidin, ci yeesal, mooy ci defar, mina taame, ci ñam wa. Waaw, mu siruhoo, ngay aji ëffal ko, da ban ci lu sax, ixtiraamin, ngir warmaal ko. Nee na it ah kanamam moom dee ko bàyyi xel rek, dee jël yi am solo yëpp rek di ko tegal noonu. Waaw, del seet yi am solo yëpp rek di ko këfin noonu, di ko tegal, bañ koo, waaw, bañu mel ne kama xam rek. Waaw, daal del jël yi am solo di ko tegal bu baax. Am na ñoo xam ne moom buñ bokkee kilifa moom daanaka moo leen dàqal sax, ndax dañuy daal di xewlu léegi bàyyi ko rek, loolu nag ëpp naa def. Mais bu ngeen tàmbalee di xewlu itam, nee na nga koy bàyyi xel ci xewal gi bu baax. Waaw, na nga koy bàyyi xel bu baax rek. Kon li ci des lépp xam nga ko. Wax dim na nga koy liggéeyal tam Fi jamihima ci mboolem la nga xam ne yaxtaaju day aajo woo ilayhi jëm ci. Tuqda kon def na faj làkk ñeel la ba'da ci ginnaaw ba alxaaju aajo ja. Nee na bul yem sax ci ginnaaw bu lekk gi jàll it, na nga koy taxaw ci ay activité yi muy def nga di ko ci jàppale. Bu dee da ngeen ànd ci tukki boobu, di ko jàppale ci ay bagage yi muy toppatoo, xañ doon gan ci kër gi tax mënu ko toppatoo ba mu doonte gan nga ne moom it del jóg di ko toppatoo te lépp jëm Yàlla tax. Nga xam ne fii may waxee nii sax waxut ak yow ci cadre rek booy àndandoo ko sëriñ, waaye ki la mag rek la wax, ki la mag rek, waaw, jox ko cër bii. Saa boo nangulee ki nga war a nangul rek, ña la war a nangul ñëpp danañu la nangul. Saa boo gàntalee ña nga war a nangul nag, ña la war a nangul danañu la gàntal, ndax li nga leb rek la lañ lay fay. Moo tax mu ne ay suma saaxabtoo fa fi àndante xaw man aw nit fii safarin ci tukki, fakun na nga nekk muinuhum di leen dimbali xalaa kulli watar ci jëpp aajo. Foofu àndante ay nit ci tukki daal dee leen dimbali ci aajo yëpp, nekkal seenu mbindaan. Xam ne ëllëg yowmal xiyaam sëriñ bi waxoon na la ci masaalik ne danañu suñ borom dana digal malaayika ñu woote ne ayna ahlul xidma lil muslimina, ñu daan liggéeyal julli ñi, ñoom ñëpp ñu tontu suñ borom yóbbu leen aljana jox leen yiwu dul jeex. Fexe la bokk ci ñooñu. Waaye seytaan daf ci dul bàyyi nit bu àndee ki nawleem rek du leen bëgg a defal dara, day bëgg war ne maa ngi ñoom a yem, amaana sax mu bëgg leen a tiim, amaana sax moom mu bëgg ñu defal ko noonu. Moo tax léeg-léeg nga fekk nit rek mu ànd ak ki moromam mel ne seenu donga rek, fekk boobu ma ngi leen di nax noonu mu woyefe di nuru ko ñàkk fayda di leen defal lépp, boobu lépp yiwoo ma ngi koy yóbbu. Kon lu mat a bàyyi xel la. Wax dim hum na nga leen di liggéeyal, waraaxi na ngay sàmm rawaaxi lahum seeni cëf ko muy seeni bagage, seeni warwaay. Waxaadin na ngay garanté am teatuhum seeni bagage ba'dahum ci seen ginnaaw. Yéen seeni warwaay sax dee ko bàyyi xel, bu da na takkoon ay sareet wala ay fas, sareetu fas wala oto yëpp, del def sax léeg-léeg nga génn nemmeeku seen warwaay yi ñu yoroon ba xam ba dara sikku ci yu mel noonu. Yéen seeni bagage it dee ko bàyyi xel. Moom daal da ni muy waxee day mel ne da ngay mel ne ku doon seenu donga rek, te fekk say moroom dong lañ, xaj na it say naw la rek lañ, waaye nag nga defal leen ko ngir Yàlla. Wansur ngay dimbali jamiahum ñoom ñëpp bi mastataata ci sa kemtulaal kàttan. Waxtadir te ngay dog ngànt lahum ñeel leen, mooy nga leen di ñàkk a topp. Ku ci def luy nuru matadi sax bul ko gis topp, bul ko topp. Isa xafalta ndéem sàggan na. Waaw,